Jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV, ñoo ma tiimee contentement bu baax a baax, di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam, di ko ñaanal bépp doomi aadama. Tey nag ñu ñëwaat ci fi nga xamante mooy Yaraax, ñëw seet si nga xamante mooy Caatu Yaraax. Démb ko ñu gis mu bëre bëre bu am solo, bëre bu rëy ba diggante moom nga xamante mooy Caatu Yoof. Mais nag diggante yama Yaraax ak Yoof nag yoon dër bi dafa yàgg seen biir de.
Waaw, macha Allah.
Gaal yàgg.
Waaw, ndeysaan, waaw, dañoo bokk lañ bëgg nag muy ndox mi. Ay doomu mbott lañ, xam nga ndox duñu jaaxal, loolu moo tax. Xam nga rek mënu ñàkk xiiroo ngaayoo bi, ay voisinage lañ quoi. Mooy loolu, ay dëkkandoo lañ. Waaw, tefes gi la quoi, mais c'est nous dans nous quoi, c'est le sport. Génnul Sénégal, fii la yem. Ñu xam ne ay ndaw demoon rek uti. Te ndam la ci Yoff, ndam la ci Yaraax. Ndax ay doomu Yoff ñu ngi may supporté, moom it ay doomu Yaraax ñu ngi koy supporté. Kon na nga xam ne jàmm moo fi baaxoo quoi, jàmm kese moo fi baaxoo quoi. Lamb ji jeexoon na, yal na Yàlla def jàmm Sénégal.
Amiin waay.
Li des ci suñu carrière, Yàlla rafetal ñu ko, suturaal ñu, incha Allahu rabi.
Dëgg la.
Waaw.
Sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Caatu Yoof, mu nekkoon làmb joo xamante ni ñu baree bare kalaaf bi dañoo joxoon Caatu Yoof favori ci biir kalaaf bi, dañuy Caatu Yoof mu nekkoon favori kalaaf bi. Mais deuxième bi, sa combat ak Caatu Yoof bëri na ay xas-xas, bëri na ay werante, bëri na ay coow ci diggante entre ñaari dëkk yi.
Mënu ci woon ñàkk. Dëkk lébu moo demee noonu nag. Lébu moom pencu lébu sax ay saaga ndey la. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, fu ñu fekk paawu lébu yi ci mbaar yeeg yooyu dañuy dagal rek.
Dëgg la.
Loolu moom du dara ci ñoom quoi. Ñi ko xamul nag, xam nga rek dañuy yaakaar ne affaire bi daa xaw a kii di, mais loolu dara ci ñoom, bu jeexee rek jeex na quoi. Voilà, ay ndaw lañ, xam nga vraiment. Man moo féetee Yaraax représenté fii, moom mu féetee Yoff représenté fa. Xam nga comme ay ñaari ndaw lañ. Dañoo waxoon dañuy xool le vrai caat rek.
Waaw, le vrai caat.
Waaw, comme féete na boor moom la ci des na, ñaan Yàlla jàmm kii rek. Waaw, mooy loolu noonu quoi.
Dëgg la.
Kon nangu nañu caat Yaraax léegi mooy le vrai caat quoi.
Waaw, Yàlla vrai caat.
Noonu la demee nag.
Dëgg la.
Yàlla baax na.
Ngeen ñëw yéen ñaar, ku ne marqué 3 points ci biir kalaaf bi, ku nekk bëre combat ba combat soxla ca kaw, ku ne daan avec manière. Démb nga ñëw bëre ak moom, mais sa combat ki nga xamante ne mooy Caatu Yoof, ñu bari def la tokaar bi jox favori 100% ki nga xam ne mooy Caatu Yoof.
Waaw, c'est normal parce que champion la. C'est normal, man loolu du ma leen ko bañal quoi. Saa su nekk rek man damay ñaan Yàlla su ma bëree ba pare communication yi di changé waat ci jotaay. Ndax làmb moom kenn mënul seere luy ñëw suba. Man damay wax ne Yàlla na communication yi changé. Mënuma communiquer lu ñëwagul quoi. Mais Caatu Yoff ndaanaan la, comme dafa def ay preuve am daan façon champion bu ne ci làmb ak ay manière. Kon c'est normal man mi nga xam ne maa ko gënoon néew ay combat ñu def ma tokaar. Comprendre nga, parce que moom moo ma gën a prouvé. Kon tey su ma ñëwee am ndam ci kawam, waaw, kon dama koy sant Yàlla bu baax. Du yaafusam nag. Bërekat la, mën na ma daan. Mais tey Yàlla moo ma suturaal ci kawam. Ma koy ñaanal Yàlla jàmm. Ma ko ñaanal Yàlla jàmm rek waaw.
Ci biir combat bi nga ñëw bëre ak li nga xamante ne démb mooy consigne xel mu dal, nga ñëw ci biir làmb ji nga wone beneen façon ci làmb, parce que dama gis ne ci biir kalaaf bi dafa am beneen système boo xaw ma dafa am loo yokk ci yow, wala nga xam ne lii moo leen tax ngay ñàkk say combat, nga ñëw defaraat loolu ci biir combat làmb ji.
Xam nga tey man defet ma am, Mame Balla moo ko jox. Moom mag fuuf ci làmb, ëpp ma expérience. Te gis nañ ni làmb ji demee. Su ma nee nangootuma ko rek, bu yàggee day mel ni soxor quoi, naa ko bàyyi ak moom. Ndax gis nañ làmb ji ni mu demee di dem ak Mballa. Te moom moo ma ñàkkaloo ci làmb. Mais damaa jàpp ne man sama morom bu taxaw suma kanam maa la mën. Loolu laa jàpp nag ci sport. Waaw, am naa ci droit nag.
Dëgg la.
Ndax damay entraîné, di ànd ak sumay mbokk, di ànd ak sumay coach, di ànd ak samay morom, di def li làmb laaj, di bàyyi li muy tere, di ko jox akam.
Waaw.
Làmb nag reenu ñàmbi la. Mën nga jël aqu làmb jox ko ba mat sëkk. Suñ borom di la teg ay ndogal rek ba nga yaakaar ne lii sa wërsëg nekkatu ci.
Waaw.
Fekk ndaanaan nga, Yàlla ñëw. Mën nga ko ñàkkal fayda trop, ñëw suñu borom di la suturaal rek. Xam nga nga naan man làmb ji jox ma ko cër li ci war, jox ma ko tey, man su ma ñëwee damay daan. Fekk demeewul noonu, mbirum Yàlla la. Mbër dina la gën a pare mystiquement, gën la pare physiquement, ñëw Yàlla may la ndam ci kawam. Kon làmb kenn xamul lu mu doon. Làmb la kenn xamul lu mu doon. Ku ko jugé jum. Man damay def jaloore ci làmb comme ni ma def Caatu Yoff démb ba pare taxaw naan lii lan la. Ma lay wane làmb kenn xamul lu mu doon. Ba pare ma ñëw Yaraax fekk mu fees del.
Waaw, démb la fi teeru démb.
Waaw. Ma ne leen lan moo xew, ndax Jomaay moo ñëw wala? Ñu ne ma non, yaa bëri yaa daan. Man leen mais lii isa man jar naa ko, man isa jar naa ko. La laa defal waa dëkk bi quoi. En fait, mais tamit làmb ji moo toll noonu. Dafa nekk làmb ju viral, làmb joo xam ne làmb capital la woon. Xas-xas looyu bëri. Ñun ñaari góor ñi xam nga ñu xasante.
Waaw.
Kon bu ñemee ci géew gi Il faut ñu wane njàmbaar. Moo tax it démb dañoo bëri njàmbaar. Thiatou Yoff it bëri njàmbaar, ndax dëgg Yàlla dafa dëggal boppam. Topp ma ci action, ma dugal ko ci piège bi.
Waaw.
Mais jàmbaar la, jàmbaar la, waaw.
Ba ngay taxaw naan ko Thiatou Yoff man maa la mën, balaa nga ko xam ñu ne runkum daje ci bëre nga ko tegoon wala ci foo ko tegoon démb?
Waaw, boo gisee jëli bi mu ko daanee, nga xam ne loolu kattan moo koy def.
Waaw, jël boobu moom jël kattan dëgg la.
Effectivement. Moom nag dama jàpp ne moom dafa xaw a fatigué quoi tamit ci côté préparation.
Dafa sonn.
Waaw, jël na maas nag, gis naa ko kii, mais xaw na desee nekk quoi, xaw na desee nekk. Ndax làmbam da daan doxantu jël temps, mais cette fois-ci daa wàcc concentré wu def lu musul def. Dafa wàcc ba tolloog man.
Dañu ko ci daa bëri si te xeex si wut.
Effectivement. Les combats approché bi moom moo ma ko yombalal parce que moom moo ma topp.
Mais parce que yaa déclenché xeex bi tamit, yaa gëdd mu sànni.
Waaw, c'est normal, xam nga tax moom mbër la boo xamee ne boo ko cokkaasee par force day ñëw, parce que dama ko woo ci forum.
Waaw.
Léegi bu duggee ci forum, léegi man ma xool man lii sama stratégie ci làmb ji, ma utiliser loolu. Moom ko lalalee loxo bi ci suuf, dafa jàpp ne songu naa bu yàgg. Foofu muy diggante songu ak xeex, moom ñaar yooyu lay xalaat ci diggante songu ak xeex. Léegi moom comme li mu mën rek mooy mu daw xeex ak man, moo tax mu daw songu si ma dur ay rafal, ma kor ko ci kaw.
Waaw.
Ba mu jàpp ne damay xeex, ma wàcc.
Waaw. Waaw.
Parce que foofu fàtte na tànk yi te tànk gauche bi laa soxla woon. Ba mu dóoree loxo gauche bi nag ay uppercut la tànk gauche bi ñëw. Léegi mu ngi ci xeex bi basé wu ci, mais bàyyitul tànk gauche bi xel. Loolu moo tax nag ma laxasu ci tànk gauche bi, dóor ko épaule, remplacé ko. Ndax loolu du plaquage, dama ko pivoté. Dama ko pivoté fi ma taxaw laa pivoté, remplacé ko, man fi ma taxawoon foofu la ñëw.
Pour ko indi.
Effectivement soo ko plaqué woon njool la mën na la mbot.
Wax dëgg la, wala muy jéem a dóor tànk génn ci.
Lamb kele bu nekk ci bu gars yi di déggee maanaam Caatu Yaraax bëreegul ci lamb, parce que boo bëreeg démb Thiatou Yoff 23 secondes laa bëreeg moom démb.
Waaw, 23 secondes nga bëri moom daan na.
Voilà, léegi nag lamb su gaawee mbootu lamb yi ci biir mënu ko gis.
Dëgg la.
Waaw, kuy bëri lamb ji gaaw nag lambam pour mu gis ko day jafe.
Mais démb dafa am lu ma jaaxal ci yow ci biir combat bi. Dafa am lu ma jaaxal démb ci yow ci combat bi. Lecture bi nga indi ci combat bi mooy vigilant bi nga vigilant démb ci lamb ji, parce que kuy ñëw yëpp gis da nga koo gis.
Effectivement mooy li ma la wax, moom daanaan la.
Dóor na benn coup ba
Te man mbër bu Yàlla bind ci arène bi ragaluma la. Bañ déception ak samay supporter, xam ne lamb stratégie la, moo tax ma xam.
dëgg la. Lamb naxante la de.
Maam Balla ba may nax di jàpp sama tànk man, pourtant boo seetaanee samay lamb man mosuma dóor mbër mu dal mu taxaw de. Remorque bu géej waaye ma ko dóoree dafa daw génn lamb ji. Mbër mu musaan dox sa kaw su ma xeex ak yow da ngay ñàkk. Mais dama xam ne loolu du stratégie bu baax ci lamb. Dama tolloon phase boo xamee ne phase la woon boo doon wane sa bopp ci ay, xam nga, nekk xale daw songu jàpp daan wane sa bopp, loolu benn moment la woon. Mais dañoo tollaat phase boo xamee ne nekkatul làmb joo xam ne da nga war a ñëw saax-saaxee ko. Li lay topp dafa bari. Da nga ñëw jël sa temps xool ba mu leer, nga def lu leer nañ. Kalaaf la, mais turu kalaaf bi moom ci saison bi la yem, mais après carrière lay nekk, palmarès la, waaw.
Carrière ngay nekk. Dëgg la. Parce que kalaaf bi def nga ci dynamique victoire yi am solo yoo xamante ne permettre la sax nga bëri ak ñi nga xamante ne mooy ñi ca kaw, ñu may la li nga xamante ne mooy sens, parce que maa daan Gamou Gueye, maa daan Thiatou Yoff, loolu maanaam palmarès bu riche ci làmb. Mais démb dañoo gis beneen anam ci làmb loo musul def ci làmb, ñëpp xamee la benn éducation ci làmb. Démb lan la nga xabtalu ci làmb wala?
Waaw, non, démb nag yaram bee tàngoon rek. Di waxaat di waxaat ndeysaan, wallaahi lazim damaa juum rek, yaram bee tàng rek.
Te mbër mu yaru nga ci làmb nag.
Ndax même Malick Ngom sax maa ngi koy wax, maa ngi naan ko Malick damaa juum.
Ndeysaan.
Daan naa Thiatou Yoff dóor ko, te mbër bu fair play la. Parce que dama gis moo ko daanee ba dóor ko, énervé na dëgg la, dal sama kaw, après ñu weccoo fa ay coup, mais après dafa tourné félicité samay supporters.
Dëgg la.
Waa Yaraax, Thiatou Yoff waa Yaraax la taalal loxo nii, félicité leen quoi.
Ndeysaan.
Geste bu noble, geste bu rafet. Xam nga loolu acte noble la quoi, acte sportif la.
Dëgg la.
Man nag maa ko mujj ci làmb, damaa nekk xale moo tax.
Waaw.
Mais aussi tamit di wax ne ndaanaan la, ndaanaan la.
Dëgg la.
Xam nga di wax ne carrière am li ci des bari na bu mu découragé, parce que bu jàppee bopp bi rek wala mu xaw a kii rek day mel ni man waruma ko daan ci làmb, wala day mel ni man maa ko dese woon ci làmb, te lii nekkul làmb bu jeex de. Combat bi combat la ci biir combat yi. Gisoo nañ fi takkusaan bu nekk te daa weesu. Lii fii ak ay fan dañ koy fàtte, ñu war duggaat ci leneen. Moom it amaat na beneen combat, na xool loolu noonu, xam nga fàtte lii nii quoi.
Waa Yoff ak waa Yaraax nañ bàyyi communication bu ñaaw bi, saagante bi, xasaloo bi, léegi jeex na. Bu jeexee rek jeex na.
Waaw, TikTok bi moom, waaw, sonal ngeen fan nit ñi de, trop, sonal ngeen nit ñi fan yi trop.
TikTok bi voilà, parce que waaw, kilifa yi ne foofu ak kilifa yi nekk fii benn lañ.
Dugg naa seen beneen live sa di calmer booy, nee bu leen bàyyeen saaga yi.
Waa Bargny sax dañuy woote di wax loolu, waa Bargny dañuy def ay interview naan waa Yaraax, waa Yoff am leen jàmm ak yooyu noonu.
Dugg naa si seen kii ma leen noonu. Waaw,
Mais di waxoon na ci làmb la yam rek, gaañante wuñu bañ génnee seen supporter ñibbi nañ, suñu supporter ñibbi nañ. Xam nga rek nee naa la yëfu tefes moo demee noonu quoi, saaga yi, xasaloo yi. Mais bu jeexee rek jeex na, làmb la.
mais Thiatou Yoff, est-ce que daanul combat bi te bëreegoo leen? Parce que ci côté communication yi am nga yoo ci jot a déglu ak yoo xamante ni gis nga ko ci, est-ce que umpalewu la woon tamit ci li nga xamante mooy ci biir bëre yéen ñaar?
Waaw, dëgg la ci côté communication, parce que am na lu ko bett nag, ndax moom xamul woon ne dina demee nii. Moo tax chaque jour rek mbër bul ko xeeb. Te aussi tamit bu mu faral comme yenn saa yi day wax ne moom day wax ne day def erreur ci communication, moom da koy faral di wax. Day naan maa ngi jégalu, damaa juum ci diw nangam nangam. Bu ko su journaliste yi di ko posé question ci beneen mbër, parce que mën na cee wax ba wax ci loo xamee ne moom du ko yëg, mais ñeneen ñi dañ ci gis seen bopp. Comme problème mu par exemple ñaabu ndaw wala ay tafatin wala ay yooyu. Booy wax ci mbër, tant que bëriwu leen rek bul am ci moom bunt, bul ci wax dara, parce que boo ci waxee dañ yaakaar da nga soxor. Xam nga dañ naan dafa soxor, dañ naan yéenewul booy bi wala kee du moroom moom da koy tëkk ak yooyu noonu. Xam nga ku ci nekk sa plan de carrière rek après nga gérer ko. Mais champion la, parce que bu juumee da ngay gis ne day toogaat defaraat wax ci, day toogaat ne maa ngi jégalu parce que dañ may bëgg a jaxase ak askan bi ak yooyu noonu. Mais lamb la, ku ci nekk nag yaa indi sa stratégie. Ah man gis nga sama dernier signature du contrat, dama ñëw dal harcelé ko, menacé ko, dal ci kawam, wan ne ko man du ma la bouger pas mètre, dama la ñemee à 100%.
Mais sa combat yi jeex yi mujj yëpp dafa exercice bi nga indi, ah, xelu élève bi nga teg de.
Waaw non, intellectuel la nag, parce que tey ñun ay mbër lañ, mais intellectuel lañ, ndax lu mu bon bon bu dee baccalauréat sax def naa ko vraiment.
Waaw,
Kon tey bokk naa ci mbër yu intellectuel yi, dam yee naa làmb ji.
da nga làmb yi de.
Dégg ba équation la rek, da nga koy résoudre quoi.
Waaw,
Équation la, mathématicien bi laa la andil noonu.
dëgg la de,
Noonu la demee nag, yaa ma gën a xam.
dëgg la.
Mais di gërëm ñëpp ndax tàkkusaan la woon, mais man bettuma parce que làmb la, man mun naa daan ku nekk, mais làmb la pour waa Yaraax, ñoom ñoo ko moomoon rek, ndamu dëkk bi la.
Waaw,
Mais man samay làmb mu ngi ci kanam.
parce que lu bari
Waa sama làmb yaatu na fi mu nekk nii, mu ngi ci kanam, mën naa bëri ku ne.
mu ngi si kanam.
Voilà, léegi nag lii weesu woon na, lii dëkk bee ko moom, mais dañuy ñaan Yàlla li des suñu kanam mu bañ a yam fii, mu rafet, parce que mujj gu rafet moo gën carrière bi di yam fii nii. Xam nga te boo xoolee làmb ñun ñooñu ñaan nañ Yàlla mu jéego suñu carrière bi, suñu génération bii nii kenn démérité, te ñu ne ci kalaaf bii nii kenn démérité wu ci.
Dëgg la, te yéen a koy mujjee, ah.
Ñun ñëpp boo xoolee ñun ñooy war a dem approché ci kaw.
Mais sa prochain combat yaa Ndiaye Tine, te yéen ñaar bokkee benn adversaire ba leen daan muy Gamou Gueye. Daan nga Gamou Gueye, mu ñëw ci Thiatou Yoff, Thiatou Yoff daan ko, nga jàpp Thiatou Yoff daan. Démb moom daan na Gamou Gueye. Yéen ñaar seen prochain combat le 2 juillet la.
Non, je pense que 2 juin, un mois la rek, yàggul ah, làmb ji jot na presque.
Juin, juin la de.
Waaw.
Waaw, li ngeen noppal bariwul de.
Waaw non, doo noppalu sax foofu, amul noppalu, da nga ñëw rek bopp dem bëriwaat ñëwaat incha allah rabbi.
Buñ tabaskee pare rek daa mel yeneen.
Waaw, tabaski ba pare, waaw buñ tabaski ba pare yaakaar naa yàggul de ah.
Waaw, buñ tabaskee pare rek yeneen làmb yàggul de.
Voilà, waaw, yàlla na Yàlla def ci Sénégal rek, comme boobu dafa guñ ci jàkkaarloo te amaguñ ci communication. Du may bëgg a njëkkee wax ji parce que Ndiaye moom wax dëgg Yàlla mbër la nag bu respecté doomu aadama. Moom du question nag suma adversaire la wala dara moo tax ma non pas doole sax, ci côté comportement lay waxee, parce que man indi mënuñu indi stratégie bu ma jaaxal ci làmb, parce que stratégie boobu noonu mu andi boobu xam nga ne man jaaxaluma ci làmb.
Am na doole de, indi na doole démb de. Ah,
Waaw, mais dama ne moom mbër la bu fair play, gàmmu kii Ndiaye, waaw mbër la bu fair play.
Ndiaye Tine
Te aussi nag wax dëgg Yàlla moom yàgg na bëgg sama combat ak moom, mais daf moom mës a jox cër nag.
ndeysaan,
Même bu ñuy invité plateau nii sax da nga gis ne danaa moom mbër jëlal avance bi, dañoo war a bëree, ay frère lañ.
yaa ngi koy raay de.
Mais non du raay, xamul tax du raay, non du raay, xamul tax ma ne du raay.
Non, bul teg xel. Babacar mu ngi raay de.
Démb toog nañ plateau, gis nga démb toog nañ plateau, mu ne ma mbër, mu ne ma mbër, waaw mu ne ma mbër.
Nee na dafa yaru di. Yow kenn gënu laa yaru, da ngaa yaru. Kon bu ko raay.
Modou Mbaye ne ko yaag Caatu Yaraax la de, mu ne waa maa ngi moom la, ma ne ko non yow duñ bëree, maa yow ay frère lañ, mu ne ma nii non dinañ bëree par force, loolu ah loolu da koy war a bañ, damay bëree, ma ne ko xam naa rêve la, mënul ñàkk comme kalaaf boole nañu. Incha allahu rabi di jox dig daje amateur rek ñu wane lu neex.
Incha Allah.
Waaw, ñaari doomu ñaari kii lañ rek, wax dëgg Yàlla ñaari champion yi war a daje lañ, moom it jàmbaar la wax dëgg Yàlla, buñ ci yeggee rek incha allahu rabi ñu yaatal ci bu baax a baax.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Nañ tàggatoo parce que temps bi Babacar.
Waa di gërëm gars yi rek, gis nga booy ni ñu sonnee ci man.
Waaw, jàppale bi nag Yaraax
Waa xam nga tey lii moo dàq ngay dem sax ay nit di la jàppale.
100 francs booy, 10 dërëm booy.
Dama ne la ay nit di la jàppale fee tënk la naan la ba mu boo waxul sama tur ci télé bi, lii moo ko dàq.
Waaw,
Ñi nga xam ne chaque jour boo leen woowee boo leen woowul ñu ñëw. Yaa ngi dégg, nit boo ko yëg coloré moo tax.
Di ànd ak moom, di jël sa doole def ci moom, di ko jàppale te Yàlla tax. Xam nga ñun ay ndaw lañ, mënuñu dara. Te fii nii gox bu nekk da ngay xeexal sa bopp. Yaraax bu ñu amee espoir yu mel nii dañ ci jàpp. Yaa ngi dégg? Tey neexul nga génn fii nii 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 nga dem Yoff ñu lay wax loo xamee ne après yow da nga naan suñu mbëri ñooñu ko teg. Mais tamit man tamit bugguma génn fii nii nii gis mbëri mobilisé wu am jàppale, man ma naan suñu autorité yi ñooñu ko teg. Autorité Yaraax yi nañ jàppale doomu Yaraax yi. Am na loo xamee ne ci entre intermédiaire yi la. Intermédiaire yi xam nga mooy ñan? Ñiy topp autorité yi, ñi nekk ci ginnaaw autorité yi, ñoom ñooy jaxase autorité yi ak mbër yi. Nañ bàyyi loolu. Autorité bi daa soxla mbooloo. Autorité bi daa soxla mbooloo. Caatu Yaraax bu la soxlaa, muy maire muy député, man ku ma ci soxla su ma la woowee téléphone da nga war a jël sa téléphone décroché nga wuyu ma ñu waxtaan. Xam nga moo tax? Acteur nga, man acteur de développement laa.
Dëgg la.
Damay relever drapeau dëkk bi, dama koy yóbbu. Yow ngay dem assemblée di ñu plaider comme ni ma koy waxee toujours. Soo ma waree woo da nga ma war a woo ñu waxtaanee ko. Nga ne ma mbër lamb ji nan lañ ko war a programmer parce que dëkk yi moo ay dëkk yi mooy génn. Mais ay wool diw wala ma lay message nga naa ma non wool diw sama intermédiaire. Loolu boo ma ko defee benn yoon dootuma la woo. Barki alxuraanu karim, boo nekkoon milliardaire man ma lay message man pour nga jàppale ma sama lamb, ma message la message la nga gis ma vu ma lijjanti woo ma, man nit ëpp ma fula nag de. Du ma raamal mbindeef bu Yàlla bind.
Monsieur le maire jàpp na ci.
Bu weesoo samay waajur, du ma raamal mbindeef bu waajur. Da ngay gis ma topp nit sax pour mu jàppale ma, mu jàppale ma, su ma jàppale wul man du ma dem. Wala ngay woo nit pour mu jàpp ci làmb ji mu lay ignorer, wala ay nit topp ci ginnaawam naan ko non booy jariñoo jàppale parce que duñu la jàppale nangam nangam. Nañ bàyyi yooyu. Politicien da ngay xool sa avenir demain. Fii ñun ku ñu jàppale duñu la jàppale de. Yaraax lañ nekk te jeunesse baa ngi nii di ma dégg. Barki maam Cheikh Rafal, ñun ku dul jàpp suñu làmb sa politique duñu la jàppale. Daf ñu jaral xoolal làmb jot ñu sorti fi ay camion garavaay, doo fi jaar ak sa caravane naan da ngay politique, xalaatuñu ko. Dëkk yi bu soxlaa boo ñu wuyul, boo soxlaa dëkk bi kenn du la wuy si. Man li ñu may jàppale jeunesse bi laa koy jox, booy laa koy jëndalee ay bolokté ñu dem. Mais bu ñu la waxee nga siisu, ëllëg suba di nga soxla dëkk bi. Waxuma kenn nag, damay wax pour ñoom ñëpp ñu jàpp. Am na ñu ma jot a jàpp, ku ma mës a jàppale nag maa lay sant gërëm la. Seen doole lañu mës a génnee ñëw jàppale ma. Am na ñoo xam ne mosuñu am ndombal tànk te ñu ngi may jàppale. Sant naa leen ko. Bu ñu ma jàppale ci combat yi passé damay xam ne seen doole peut-être ñoom la neex. Yaa ngi dégg? Mais li nga xam ne ñun mënuñu koo ñàkk ci dëkk bi muy fonds social ba nga xam ne ñoo ko moom, nañu ko jox. Waa mairie Yaraax tamit combat bi ñëw nañ, gis naa seen jàppale, maa ngi leen ci sant, maa ngi leen ci gërëm. Mohamed Dramé gis naa taxawaayam infatigable, heure bu nekk boo ma dama am pression mbër, lan moo manqué, lan laa war a defaat, lan la, lan la, lan moo manqué, lan la, loo war a jënd ci sarax, lan la, lan la, lan la. Maa ngi koy gërëm. Diaspora bi yëpp ñi ma jàppale ñëpp tamit gis naa seen jàppale. Ñi ma jàppale tamit ci jàppale ndaw ndawaan yëpp gis naa ko. Ku ci nekk naa ñëw ba sa kër jox la loxo, vraiment nuyu la bu baax a baax a baax. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, salaamaaleykum wa rahmatullah.